Dikkati naa. Coow li mooy ana ka waxoon boroomi milliard fu muy féexloo, lan la fa borom 10 000 di ut, ana kookee ma décoré ko. Laas yéene kaay dama gouvernement gi daal nee na daal mbir mi jarta dóor sa doom, maanaam ci gàttal coow li ci boppam da koo jarul woon. Walf Quotidien ne ma nguuru Sénégal nee na lu ñuy coow jaru ko, ndax manquement yi ci boppam dafa bariwul. 6 milliard la daal yu teg nag 600 million ci 1000 milliards yoo xam ne nii daal dinañ koy dugal ci force Covid 19 bi. Bés bi la journée nguuru Sénégal daal dinay àddu de ci xaalis bi nga xam ne am na ñoo xam ne taqal nañ leen ko. Moom nguur gi daal di xamle ni ci 1000 milliards daanaka téeméer boo jël matul sax benn liñ ci jël. L'Observateur ne calmant la de, 0,7 % boobee calmant la de, ndax nag ab vaccin la ngir wàññi dëgg-dëgg sunu métti. Yéene kaay bi ne cas grave yi nag dañ leen daal di isolé. Manquement la ñu wax ne am na ca 6 milliard la lu toftal 686 million. Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, ci yéene kaay bi ne gouvernement gi de dina andi yeneen i recommandation daal di koy jébbal na Cour des comptes. Le Quotidien ne gouvernement bi génn na ci cell ga mu nekkoon, xamal Cour des comptes ne ko saisiral yoon. Sud Quotidien ne ko déet, moom nguuru Sénégal kay xamle na ni ay sanction disciplinaire ak administrative, waaye tam songu justice ci mbir mii daanu ko amal. Moom Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances ak bu budget, niki noonu it ministre du Commerce, nekkit porte parole bu gouvernement bi Abdou Karim Fofana, daal dinay xamle ni nguur gi jot na kayit yi te lépp lu ca war nag daañu ko def ciy daan ba faf nag saisir ministre de la Justice. Boobu représentant ONU bi nekk fii ci Sénégal mi ngi naan man day damaa muuma, man rapport bi ci boppam daf maa tiital ba faf ma muuma. Dakar Times ne ma topp gi day nii lay demee ngir faute yi nga xam ne ay faute de gestion la, loo xam ne nag gestionnaire bi moo ko daal di def. Moom premier président bu Cour des comptes dana saisir chambre disciplinaire ak financière bi, waaye nag ña nga xam ne dañoo def ay délit wala it crime daañu saisir ministre de la Justice. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas gouvernement gi moom ma ngay andi ay gindi ci lii te xam leen ni nag ay daan moom mënta ñàkk. Direct News ne ma ci mbir mi xanaa dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey, dafa am ñu ñu wax ñu def ak ñoo xam ne dañ leen wax bu ñu def, dafa am ñu ñu fàttee lim. Xanaa coow li moom moo di rapport bi kenn limu ci Dakar Dem Dikk. Laaj ba nag yéene kaay bi ne ma mbaa du dañoo bëgg taxal Jean Bayi Paul, ndax nag njiit la woon Omar Bun Khattab Silla xamaloon nañ ko nag na daal di justifier xaalis ba nga xam ni daal dina koy woon jote ci état bi, mu doon ay fonds mu toll ci 3 milliards ak 510 ci ay millions, te ci biir rapport bi amul fenn foo xam ni gis nañ fi ay leeralu Omar Bun Khattab Silla, njiital woon Dakar Dem Dikk. Ndax nag képp koo xam ne laaj nan la nga justifier sab justification ci boppam andi nañ ko daal di koy ni dàng teg ñépp gis. Tribune yéene kaay ne waaye bu leen fàtte signalé ni président bu crédit hôtelier ak touristique ak bu transport aérien Aliou Gningue de exemple la ca benn rapport laa ni la neewu ko nii. Yéene kaay bi des média bi ne ma bul dem de, desal ak man ma xamal la ni nag waaye Yewwi Askan Wi moom fi mu toll nii duñu may Sàll ngaari dara, demal daal lañ diggee ak moom demal. Gannaaw marche bi ñu fas yéene amal ngir président Macky Sall ak rapport bi mu leer, ñoom bundu xataal waa ji daal la ñu fas yéene. Moom Sall ngaari 2024 du fi nekk candidat. Waaye Yewwi Askan Wi àllarba ji leen koy door ab tëggum ndab dib casserole loolee la ñu wootee ci diggum Sénégal gii. Khalifa Ababacar Sall ci Tribune yéene kaay naan bàyyi leen Papa Alé Niang mu ñibbi kasoom, mbir maa ngi bëgg ñaaw. Yéene kaay bi des média bi ne Khalifa Ababacar Sall mbaa ñaawul ba noppi, ndax président Macky Sall gaa yaa ngi ko bëgg nguufaan teg ko ci siis bi ne ko force da ngay ut ñetteel bi mandat. Moom Sall ngaari nag mbir maa ngay xajam, ndax waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam tardel na mbir mi. Bëgg na doon candidat moom Macky Sall, waaye du yomb de. Vox Populi ne ka saa si tembe kay Sall ngaari lam tooro Bourguédé mooy bañ, gaa yaa ngi koy xaar ne ko waxal loo bëgg wax sax yow Sall noonu la. L'Indépendant yéen kaay ne waa ci séminaire boobu it ña ngay xool naka la ñuy raxasee ba mu set wecc ab bilangu président Macky Sall bii ngir sénégalais yi mën koo gën a consommer. Les Échos yéen kaay ne ma Mamour Diallo leeral na de. Moom Mamour Diallo nag daal dinay xamle ci biir yéene kaay bi ci tuuma yin teg ci moom. Moom Mamour Diallo nag ndeke yoo auditionné nañ ko. Mamour Diallo xamal leen ni mbir mi nag ab coowal viol la ak i menace de mort. Mamour ne amuñu kenn kun cay tuumaal ku dul mën naan ab complot la. Maa ngi xaar nag ab ubbi information judiciaire pour complot, bu boobaa nag dinaa andi ay gindi. Mamour ne musuma dem Sweet Beauté, musuma wanit Ousmane Sonko Sweet Beauté, te it yóbbuwuma Ousmane Sonko Sweet Beauté. Mamour ne bu dee am na benn manière boo xam ne dugal naa sama loxo ci mbir mii gannaaw bi la, ndax façon yéene jàppale ab xale bu jigéen boo xam ni dëgg-dëgg ma nga woon ci détresse ci ay aji bàjjo bi ak lu mën a am. Mbokk yi, nañu ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye. Revue de presse bi dina dellu si waat ci kanam sur 89.7 Zik FM.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute. Xam ne ni nos programmes sont en continu sur les chaînes leaders. 10 heures moo jot, 10 heures exactement une minute. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen passer une très belle fête en notre compagnie en tout cas, et di remercier képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu di ñuy seetaan sur les chaînes leaders. Remercier ñi ma bokkaloon plateau bi ak équipe technique bi, ñoom Chimère Diop ak ñoom Naïm Diop et entre autres. Allez, bonne fête à tous et à très bientôt.
Des médias la ñu koy tàmbalee. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu ci samedi bi, yéen kaay groupe des médias nag dafa ñëw ci déclaration candidature pour la présidentielle 2024. Waa Benno Bokk Yaakaar dafa mu nekk nii, xamuñu déet, xamuñu waaw, xamuñu waaw na, xamuñu tooy na, lu mu ci manti doon, ñoom ci boppam ñoo teg seen tànk ci troisième candidature bu président Macky Sall. Ndax nag si seen biir du ñëpp ci ànd. Am na si ñu nga xam ne ni d'accord ñu si, am na si ñoo xam ne nee nañu président Macky Sall mu neex ko mu naqadi ko, amul plan B, amul plan Z, moom mooy seen ab candidat. Troisième candidature bi, en tout cas Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk ni moo retardé troisième candidature bu président Macky Sall. Yéenekaay bi foofu la génn. Yéenekaay bi ñëw ci li nga xam ne moo bindoo ni tama ñu koy tëggee téeméeri boor, du sax ñaari boor, mais boor bu nekk la ñu koy tëggee. Gestion fonds force Covid 19, gouvernement bi nag andina ay leeral. Yacine, gouvernement bi nga xam ne askan wi ñu ngi doon xaar mu yëy yàbbi pataral gi nga xam ne jaaxaloon na ñëpp, président wala sax gouvernement bi ci boppam andi na ay leeral. Leeral li mu andi nag ci koppar bi nga xam ne ñii nee nañu dañ leen da ngay gis ku fay nit ñaari yoon wala ñetti yoon, ndax xam naa dañoo yéwén, mais nga gis koo xam ne nii fay nga ay mannequin pour ñu def ci temps Covid bi, te jamono ji nga xam ne resté chez vous la woon, nga fay ay fecckat pour ñu fecc ci Covid bi, te jamono ji nga xam ne resté chez vous la woon, ñu xayma ko ay milliards. Gouvernement bi nag ci loolu nga xam ne rapport bi moom la génne, andi na ci ay leeral.
Moi, j'ai une question.
Mooy laaj bi anam.
Mame Mbaye, le rapport, on dit c'est un rapport, ni ñu koy woowee rapport définitif août 2022 de la Cour des comptes. Waaw, rapport définitif mooy maanaam laaj naa la, nga ne ma nii la demee. Ma laaj la say pièces, nga jox ma. Ba ma paree, ma ne man la ma gis mooy la ma la laaj ak la nga ma tontu. Ma jox la ne la man lii laa gis, yow nga ne ma lii nga gis, lii laa ko tënkee, ma joxe samay recommandation ne ni am na loo xamee ni ba léegi ëlëm na sama bopp, ma génne li ñu woowee rapport définitif. Waaye yow gouvernement, est-ce que waroo dem rek ci appliquer recommandation yi? Tax ci recommandation yi, y a pas que des poursuites judiciaires ou ouverture d'enquête de nu ñu koy weeti, amul mbirum judiciaire kese. Nee nañu am na foo xamee ni da leen rectifier, nee nañu am na foo xamee ni la prochaine fois bu leen doxalee nii. Lu war gouvernement di war a ñëw appliqué wul, mu war a ñëw di justifier comme ils l'ont fait hier. Moi, c'est juste ma question.
Ndeysaan, sénégalais yi dañoo baax nag. Li ma doon kaf nii rek, nga gis gars yi ñu ngi may envoyé nag. Ndeysaan, jërëjëf waay. Yéen ñu ngi may envoyé nii, man mbiri maa jëlee kaw moo tax may ree nii. Ah, yéen baax ngeen di. Jërëjëf waay. Pourtant damay tooñ rek. Jërëjëf. Happy birthday mon oncle Abdourahmane Baye, sama jarbaat depuis.
Joyeux anniversaire à Adji Madjiguène Thiam également, doomu mère Awa Touré.
Abdourahmane Baye, ah, happy birthday. Léegi ñu ñëw ci rapport. Xam nga rapport protégé la, xam nga non protégé. En tout cas rapport baa ngi nii, coow laa ngi ci. Birahim na question bu am solo. Rapport bi laaj na la, tontu nga, laaj na la ay kayit ngir nga justifier. Ñenn ñi andi nañ kayit, ñenn ñi andiw ñu. Léegi gannaaw ba ñu tënkee lépp nag, ñoom dañoo jàpp ne fii la mbir yi toll. Lii des ci nag moo ngi des ci loxoy état, wàllum yoon ngir ñu topp ko. Donc foofu la ñu toll. Mais gouvernement bi neen ak coow li lu muy bari bari, ñu waxtaanee ko ci marché yi, yóbbu nañ ko kër yaama, yóbbu nañ ko ci géej ga, waxtaan ñi nga xam ne ñetti troisième âge yu taxaw di waxtaan sax fa ñuy jëlee seen i koppar à la retraite, loolu la ñuy waxtaanee. Waa société civile bi nga xam ne nee nañu dañuy marche rassemblement le 30, loolu yëpp gouvernement bi nee na leen balaateer.
Kon ñun ñi balaateer.
Ak delloo ñun ñi Waa des médias naan wuub sàcceey balaateer, balaateer, gisuñu fi lu fi jar lu ajub ngooñ.
Kon mën nañu arrêté.
Gouvernement nee na gisuñu fi dara lu nga xam ne ni mën na jar na coow li, coow loo xam ne mi ngi yem Dakaaru Njaay gi, ñu rombale ko Thiès, dem Fatick, génne ko ba yeggax moom Tambacounda. Waaye nag dañ koy fàttali ne tong-tongi naa bu wëree réew dunq yaa tax nañ ci bàyyi xel. Waaye nag nguur gi nee na, moom ministre Moustapha Ba si la ko jaale, nee na problème bi 0,7 % kese la.
Waxuma la 1 % de, nee na 0,7 % la ci koppar bi nga xam ne moom la ñu génne te waruñu ko génne, mu lëndëm, ñu war ko leeral. Ci 1000 milliards yi, 0,7 % sur les 1000 milliards Covid, la gestion 99,3 % lépp aw na ci yoon. Amul dara lu nga xam ne nii lëndëm na ci. Bu dee 100 francs lañ leen dénkoon, maanaam 19 yi aw na ci yoon. 19 yi aw na ci yoon. Abdou Karim Fofana moom it andi na ci ay leeral. Donc démb Abdou Karim Fofana la woon, ministre du commerce, ak nag ministre bi ñu dénk wàllum koppar gi, ministre des finances Moustapha Ba. Nee nañu coow li jaru ko, coow li ci boppam jaru ko, ay détails la. Milliards yi nga xam ne moom la ñuy ŋawti ŋawtee di ko yëg di ko wàcc, ay détails la. Ñoom ci boppam coow loolu, koppar boobu suukarul café, xëj na ñoom seen café, safalul baraada, xëj na ñoom seen baraada, parce que ay milliards la. Walf Quotidien ne l'État y voit des broutilles. Manquement yi nee nañ 6,6 milliards ak lu teg la, jigewu sa 7 milliards ci 1000 milliards ñu dénk leen ko, ne leen si mbas mi gérer leen ko, xeex ko. Nee nañu ci 1000 milliards yooyu lépp aw na ci yoon ba mu des lu jige 7 milliards, matu sax 7 milliards. Askan wi bëgg koo yéeg, bëgg a wàcc, wala yenn politiciens yi di ci profito. Nee na leen yem leen te xam ne fii kekk la, nen du fi bonde, dërëm bu fi wadd day feeñ. Coow li matu ko. Kon ñii di ngawti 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 ngawti, Mamadou Fofana mii woote wuub sàccee mënoon na fee nekk. Nee nañ ko bal à terre, fi sàcc amu fi. Lu jige 7 milliards la ñu war koo leeral rek, te dinañ ko leeral, dinañ yóbbu mbiri si yoon. Du samay kàddu nag, Walf Quotidien moo dikk ci kàddu yi Mamadou Moustapha Ba, ñu dénk ko wàllum finance. Ay sanction nag ci DAGE yi nga xam ne ñoom la ñu tudd. DAGE yee nar a nekk béyu sarax bi de. Encore les DAGE, toujours les DAGE, ñoom la ñu nar a sanctionné, maanaam DAGE yi nga xam ne ñoom lañ ci tudd. Nee nañ bi boo ñu bàyyi ci xel, képp kuñ ci tudd nii di nga dem andi ay leeral. Waaye nag jarul yuuxu, jarul tëb di daal. La chambre de discipline financière et la justice bientôt saisie. Mooy ci ñenn ñi nga xam ne tudd nañ leen, peut-être ñu nekk ay ministre wala mu ci manti doon, ñu ngi leen di war a woowee, dinañ leen woolu ca nga xam ne mooy chambre de discipline financière, ngir nag ñu sëgg seen ñu wax ñu du ay sanction sax, mais dañ leen di rappeler à l'ordre rek, xamal leen ne la prochaine fois doxe leen nii. Ñii nga xam ne nee nañu dañoo versé seen, kenn mënul wax. Par exemple ministre Moustapha Diop nee na kenn mënul wax ne jotuñu seen xaalis, jot nañ ko. Fenn lañ ma mën a waxee te remarque bu ñu def la, maanaam li ma ko doon defee dama ko joxe espèce, alors que dañ ko doon def versement, dañ virement. Loolu rek lañ mën a wax te constat la bu nga xam ne nii def nañ ko, nangu nañ ko. Kon leneen luñ fi mën a wax amul, sàcc amu fi, sàcc amu fi. Ñi war a jot seen xaalis jot nañ ko, du kenn ku nga xam ne mën na wax ne jotu si xaalis. C'est que man c'est que Birahim, loolu tax ma bëgg leen.
Peut-être dafa am lu ma reetaan lu rek. Assane Diouf.
Assane Diouf.
Waaw, vraiment c'est un fidèle téléspectateur. De moom kay Mr Wave good morning la ma yónnee.
Yow de laa kii.
Good morning Mr Wave, good morning la ma yónnee.
Waaw, parce que Birahim léegi man désormais Mr Wave laa koy tuddee, parce que man zéro yu bari yi ma envoyé nii ah. Ci may duma la ci may de.
Assane, ñu ngi leen
Barki borom
Assane Diouf, maa ngi lay ziar. Good morning, good morning bro. Léegi daana bàyyi na xorom, day suukar.
Day suukar.
Waa, suukar de moom neex na tamit.
Lépp ci barke borom daaru Waaw, yow moom léegi xam naa corde bu sensible bi may bu ma banquetee rek, corde bu sensible dama lay defal vocal.
rek. Am na beneen corde bu sensible aussi.
Après wax ma ko. Wax ma ko su ma laalee ñaari corde yu sensible, ah, day boole ñaari kii yëpp, ñaari opérateur yëpp. Sud Quotidien dafa ñëw ci sanction disciplinaire administrative, saisine de la justice dans l'affaire Fonds Force Covid 19. En tout cas démb 23 ci weeru décembre, ci àjjuma ji ci boppam, ngoonu àjjuma ji, ministre Mamadou Moustapha Ba ak Abdou Karim Fofana jàkkaar la ñoo taskatu xibaar yi ngir andi ay leeral. Andi nañu ay leeral nag ci coow li nga xam ne moom moo fi am. Nee nañ jarul yuuxu, jarul tëb, jarul dal, ndax coow li ajul ngooñ benn yoon. 1000 milliards yi nga xam ne moom la ñu wax nii, lu jege 7 milliards kese moom moo ci lëndëm, te dinañ ko leeral nag. Te ñoom bu ñu waxee ne nañ ko leeral, diñ ko leeral. Source a ni ñëw ci ba tey la liste des coupables présumés. Nee nañ information judiciaire bi nga xam ne dañu sàkku ñu daal di koy ubbi jaarale ko ci Ismaïla Madior Fall. En tout cas am moom génn na liste bi. Liste bi nag kenn la si jot a cité, mu di Djibi Diakhaté mii, DAGE bu ministère de la femme, de la famille.
Du genre et de la protection des enfants. Moom ci boppam de ma nga ca mbir ya, te bi yeboo ñu xam ne lu mu gàtt gàtt quatre informations judiciaires mi ngi ci aw ndoddam, ñeenti information judiciaire mi ngi ci ak ndoddam. Moom mooy kon mi ngi ci liste bi faw man di ay leeral. Kon nag xam nga ñoom bu ñu daan communiquer dañ naan xaw ma tant test réalisé, cinq xaw ma lan revenu positif, genre yooyu. L'Observateur nee nañ nag ba ministre bi waxee ba noppi def seen communiqué, vaccin 0,7 % mooy dose bi nga xam ne moom lañ jox askan wi. Door nañu leen benn vaccin, maanaam antidouleur. Vaccin bi antidouleur la, anti coow, anti blabla. Ñi nga xam ne ñoo koy ŋawti ŋawti. Yacine, looy def nii? 0,7 %.
Mame Mbaye.
Les cas graves, ñi nga xam ne nag dañ leen ci tudd aw wax ju bari ji. Yacine dama ko bëgg. Ñii nga xam ne ñoom lañ tudd di ay kilifa, ah wala danger lu mu ci mën di mooy cas grave yi, dañ leen écarté, teg leen ne le isolé leen. Donc jox nañ askan wi dose 0,7 % pour ñu tëj seen gémmiñ, xamal leen ne coow amu fi, amul lu ñu fi coow. Mamadou Moustapha Ba foofu la génne, moom ak ki nga xam ne moo di Abdou Karim Fofana. 1000 milliards.
Moom mooy presse. Mooy le programme.
1000 Milliards mooy coow li.
Mais fonds bi, programme de résilience économique sociale.
Fonds force Covid 19.
Muy presse, non, lii ñu wax. Dañ ne programme de résilience économique et sociale di presse, mais du 1000 milliards. Pourquoi est-ce que ñu bëgg a jël six mille Waaw, mais sauf que ce n'est pas 1000 milliards, c'est 676 milliards 742 millions 641 mille 146 francs.
Ñoom ñu ngi communication bi ci 1000 milliards.
Bokkul ak 1000 milliards yi.
Xam nga 1000 milliards
Presse bi ñuy wax muy axe, mu am ay axe 1 ba 4, 676 milliards la yu toftalu, 740 et cetera millions, mais 1000 milliards. Pourquoi vouloir ôter 6 milliards yooyu ñu wax? Moo tax ci valeur ñu ne 0,7 % ci cas grave, alors que le compte ne doit pas se faire sur 1000 milliards, mais sur 674 milliards.
Ah waaw, baax na léegi lu si des.
Léegi ñoom dañoo
Ah waaw. Li leen professeur Abou Kane bu FASEG di économiste xam ci lu bari tamit wax moo ci nekk, mooy ni am na loo xamee ni dafa mel ni nga bëgg a tuur lëndëm sénégalais yi.
Ah bah voilà.
Léegi ñoom dañoo jël communication bi accès ko ci 1000 milliards.
Milliards yi.
Nga xam ne 1000 milliards yooyu président Macky Sall mën na ko jëfandikoo nu mu ko neexee te du am benn compte bu ñuy rendre, ndax am na benn décret bu nga xam ne moom lañ ko génneloon suma juumul. Mais koppar bi ute ndax loolu du 1000 milliards moom Birame Touré loolu la wax. Donc coow li aali kallaj ji, ñoom fi ñu ko yóbbu du foofu. Ñoom nag jox nañ dose askan wi lu mu ci manti doon. L'Observateur foofu la génne dose 0,7 %. Ministère de la microfinance pris la main dans le sac les personnes de la région de Fatick. Nga xam ne ñoom bi ñu joxee seen liste, ñu ne ñii ñooy bénéficiaires yi, ñii jot nañu seen xaalis. Ñoom waa waaw Cour des comptes mën nañ topp nit ba mu sës. Ñu gis ne xoolal turu Mambay ngi nii, jot na 1 million, ki jot na 500 000, diw diw diw, ñu oo diw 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 diw, kuñ ci woo mën a jotu.
Mun a jotul.
Waaw, ñu ngi nii. Les personnes de la région de Fatick figurant au tableau contactées par la Cour affirment n'avoir pas reçu de subvention. Waa léegi ana xaalis bi?
Cour des comptes, waaw, ana xaalis bi donc.
Ay nit yuy dund, nga jël seen tur, leer na ma seen pièce d'identité ak seen numéro téléphone, nga woo leen ana ndax jot ngeen dimbali, ñu ne jotuñu ko, te xaalis boobu noonu dugg na ci bilan bi. Mais nañ ko waxtaanee suñu biir rek. Sénégal réewum teraanga la de, buñ bëggee ñu def ko teraanga rek, teraanga dina ba ñu jox leen ko.
sa Président di woote balaa teer, dëgg la sax.
Balaa teer, président daal.
Président.
Moustapha nee na balaa teer, Abdou Karim Fofana nee na balaa teer, coow li jaru ko. Force est de reconnaître que les manquements relevés par la Cour des comptes ne peuvent pas remettre en cause les résultats probants obtenus par notre pays dans la mise en œuvre du presse. En tout cas ñun ñëpp ñoo njëkk, ñun waa matinal ñoo njëkk remercier waa santé ci xeexu mbas mi ci ak askan wi, parce que nag bu ñu waxantee dëgg rek, ñun ñëpp nit coronavirus bi à un moment donné ni mu doon rey ëpp na. Ñu joué si suñu partition, waa kër docteur rey seen bopp, ñi nekkoon ci CTE yi di affronter virus bi, ñu si bëri am si ñoo xam ne sax virus bi dugg na leen ba génnaat. Tey ji ñoom ndàmpaay sax ñu ngi koy wër ba léegi 4 mois, am ñu si ñàkk seen bakkan, am ñu nga xam ñoom ba léegi ñu ngi laaj seen ndàmpaay ba léegi nii si jamono jooju nga xam ne xaalis baa ngay jaabante ci yenn poche yi di dugg di génne. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi foofu la génne. Mais Birahim Seck nag ci yéenekaay bi Tribune nee na leen coow li yéen da ngeen ko juwaat leen. Birahim Seck nee na dafa mel ni nguur gi dafa am lu mu réer la, dafa juum, parce que coow li du question de 0,6 wala du question de 99% xaw ma lan accompli. Déedéet, coow li détournement la, même bu dee 2 dërëm. Moomoo ko teg ko fi bu ko yóbbu. Ne leen coow li loolu la, du question de si 100 francs lañ la jox, gérer ñu 100 francs bi, 100 francs yëpp da nga ko war a gérer ak transparence. Mais gérer nañu genn wàll gi si transparence, ñett moom moo si des, gérer ñu ko. Birahim Seck neen loolu du wax ji de. Wax ji mooy xaalis boobu noonu, même bu dee 1 franc, nañ ko leeral ndax askan wee ko moom moon. Jamono joojee nga xam ne nag ñu ngi wax ay force Covid 9, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu ak seen dinañ tàmbaliwaat seen rassemblement yi, tëggum bool national yi dinañ ko tàmbaliwaat, ndax nag nee nañ dinañ tànqal président Macky Sall, dinañ ko tànqal ba mu xam ne tànqal nañu ko nag ñoo waaye Yewwi Askan Wi. Jamono joojee Mamour Diallo jot nañu ko auditionné, déglu nañ ko si coow li. Moom it mi ngi les pics assassines donc de Mamour Diallo contre Sonko. Nee na moom ci boppam coow li mbirum viol la. Diw moo ne diw da nga maa sàkku fi lu nekk sama teeg bakken ak ay menaces de mort. Mamour Diallo nee na waa coow loolu ani lu sama yoon. Nee na man mii ñu accusé maa def complot, waaye léegi bu ñu demee ba ci procès complot man dinaa wuyu, mais fu mu nekk coow li procès viol la. Nañu lijjanti li nga xam ne mooy moom mooy procès viol boobu ba noppi ñu doog wax procès complot. Nee na moom masul dem Sweet Beauté, xamul fu Sweet Beauté dem, masul wane Sweet Beauté, masul yónni kenn sa Sweet Beauté. Donc moom am na lu ci yoonam ci Sweet Beauté. Moom Mamour Diallo may wax ba tey. Nee na nag moom bu intervenir ci coow li après la, ndax dafa bëggoon taxaw rek xale bu jigéen bu nga xam ne dafa nekk ci ay situation. Moom Mamour Diallo ba mu demee loolu la andi ci ay leeral. Le gouvernement se déconfine, moom mooy coowal koppar bi 6,6 milliards yi ci mille yi nga xam ne mooy fonds bi nga xam ne moo andi coow li. Yéenekaay bi dikk na ci daanaka yéenekaay yépp tey si la ñu dikk. Yacine, les réponses de l'État, ñaar ñii la ñu andi, ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi ak askan wi, daal di leen jox seen dose vaccin, ne leen nag antidouleur bi du lenn lu dul coow lu jaru ko fi, nañu ko waxtaanee suñu biir. Les comptes de l'État, réponse au rapport sur les fonds force Covid 19, Bés Bi Le Jour foofu la génne. Nee nañ ay manquement am na, waaye nag lu néew la par rapport ak liggéey bi nga xam ne jot nañu ko def, nañu ko waxtaanee. Bataille de redevabilité judiciaire, yéenekaay bi également di 24 heures si la dikk. Ñu jeexaleex Odia, ñu jàll ci Odia. Odia mu ngoog, moom it mi ngi génne ñoom li mu caricaturé. Moom Omar Diakité moo di jamono ji nga xam ne sàcc yi dëgg ñu ngi dicté seeni loi. Kee moom sàcc bee sa fuqati na saagu jàmbur xale bu jigéen bi, kee moom saagu xaalis la sàcc di daw, paa bi naan nañ ma ci dimbali. Jamono jooju nag nguur gi, maanaam takkader yi, ñu ngi teg bët ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di saaga, peut-être ñi nga xam ne dañ leen am benn bët bu ñu leen di xoolee, ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ci wàllum ngir nee nañu seen démocratie dañu ko salfaañe. Ñeena nguur gi ñooñu la teg bët, alors que nag sàcc yi dëgg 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 ñoo ngi ne def li ñuy def te kenn gëstu leen. En tout cas actualité bi noonee la ko Oumar Diakité résumé.
Waaw.
Tey jii ci samedi bi, leader bi Guédiawaye war a jàkkaarloo altine Teungueth FC. Sama gox.
Waaw, jàppal ne kon ni ñu ko waxee, Ligue 1 bi nag tey lañuy door seen fukkeelu bëccëg ak ñaari jongante yu am solo foofu ci stade Alassane Djigo. 16h30, AS Pikine dina fa dalal ñi di waa Stade de Mbour. Ci boobu lay waxtu ca diwaanu nag Ndar Géej ci la ñii di waa Linguère di laale ak Sonacos ca stade Mawade Wade lay doon. Dinañ ko nag ndar képp ni kii kon altine. Leader bi di Guédiawaye FC am 17 poñ, mooy nag dem foofu ca Ngalandou Diouf ngir laale fa ak Teungueth FC nekk si ñeenteelu place bi am 14 poñ. 16h30 la. Dauphin bi nag di Casa Sports tolloo ki poñ ak kon ñii di waa Guédiawaye FC am 17 poñ, moom tamit day dalal Jaraaf bu Ndakaaru foofu ci stade Aline Sitoé Diatta ca diwaanu Ziguinchor. Jàmbaar bu Saly moom ñetteelu place bi la nekk am 15 poñ, mooy dalal lanterne rouge bi, maanaam ki nga xam ne moo nekk ci ndaareelu place bi di CNEPS Excellence bu Thiès foofu ci stade Fodé Wade. Yeneen jongante yi nag ci stade Ibrahima Boye ba tey ci lundi bi 18h, Dakar Sacré-Cœur ak AS Douane ci stade Iba Mar Diop. 16h30, US Gorée dina fa laale ak ñi di waa Génération Foot.
Ligue 2, 10e journée bi dina door tey ji ci samedi bi.
Waaw, tey ji samedi bi la ñuy door tamit seen 10e journée soxal Ligue 2 bi ak jongante yu am solo. AJEL bu Rufisque nekk si ñaareelu place bi am 17 poñ, moom mooy dalal ñii di waa Mbour Petite Côte foofu ci stade Ngalandou Diouf. 16h30 la. Ca Albouri Ndiaye nag, Ñambour bu Louga am 13 poñ nekk si juróomeelu place bi mooy dalal Jamono bu Fatick nekk si ñetteelu place bi am 17 poñ. Ca stade Caroline Faye, Kër Madior ak ñii di waa Thiès FC la. Ca Ibrahima Boye, US Ouakam moo fay dalal HLM bu Ndakaaru niki nag altine, leader bi di Amitié FC am 18 poñ, day dalal kon ñi di waa Dakar Sacré-Cœur ca stade Maniang Soumaré la 16h30. Ci stade Alassane Djigo ba tey ci altine gi, Port Autonome bu Ndakaaru la ak ñi di waa Walidane ca Caroline Faye 16h30. Demba Diop moo fay laale ak ñi di waa Oslo FA.
Viet Vo Dao la ñuy waxtaanee, stage international bu Sénégal ak master Kambine Guyenne, ceinture noire la, huitième dan.
Waaw, jàppale nag loolu Union sénégalaise bu Vovinam Viet Vo Dao ñoo koy nag amal ab séminaire international boo xam ne kii di master ak Kambine Nguyen nekk ceinture noire huitième dan, nekk directrice technique bu Vovinam America, moom nag moo teew waxtu wi kon ci diwaanu Ndakaaru ngir nag amal boobu le séminaire ci teewaay tamit ñii di association Vovinam bu Mauritanie ak Zagambia Vovinam Association. Stage bi nag stage de mise à niveau la, day permettre kon ñi yëngu nag ci boobule discipline ñu gën a nag yokk seen wàllum technique, xool tamit yenn question ñoo nag lié lii di Vovinam ci côté nag technique ak yenn xeet. En tout cas loolu daal moom la nag kii di maître Abdoulaye Dieye, nekk premier vice-président bu Union sénégalaise de Vovinam, xamle. Ñu teewlu ay kàddoom.
Et honneur la pour ñun ñu recevoir ko, donc partager ak moom, mu wane ak firnde ni encore kimono bu bleu bi ñu bokk dafa dem ba ci même deret bi, parce que ay frère ak sœur lañu. Loolu mooy philosophie Vovinam Viet Vo Dao. Moom nag ñu am chance bu nekk mu nekk ancienne di liggéey ak li ñuy wax Tudong, nga xamante ni moom mooy sanctuaire Vovinam Viet Vo Dao nekk Vietnam. Donc tey mu ñëw pratiquement représenter sanctuaire Vovinam Viet Vo Dao ici au Sénégal. Pour ñun waa Sénégal, c'est un honneur. Donc kontante ak mbégte la ñu recevoir que tey mu wan ñu nag ay techniques yoo xam ne techniques spécifiques la, yoo xamante ni macha Allah, yaakaar naa ni ñu ñëpp daan ci jariñu.
Mu nekkoon kon kii di maître Abdoulaye Dieye, nekk vice premier kon vice président bu Union sénégalaise bu Vovinam Viet Vo Dao. Kon le maire, fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram, di la souhaiter donc bonne fête ak képp ku ñu teewlu waxtu wi sur la Sen TV ak Zik FM.
Bonne fête Noël.
Jaajëf à vous. Merci.
Pape Manta Mboup. Ñu souhaiter bonne fête également de Noël suñu mbokki chrétien yi. Waaye képp nga xam ne ab ndaw la, ndax bu ñu waxee Noël fii ci Sénégal, joxem cadeau.
Ah, mbaa Mbaa matale nga ko rek yow?
moom la xale yi di xaar. Leen xale yi.
Matale nga ko.
Matale gu ma kanam, mais incha Allah dina mat.
Waaw, Yàlla bëri na sutura. Yàlla bëri na sutura nañu.
Ndax chaque
Waaw, nañu bëggal xale yi rek, bor la quoi. Bu ñuy delloowaat nit ñi.
Lu am solo la.
Waaw.
Jaajëf.
Sama waa ji.
Pape Manta Mboup, borom jam si ak Dugar. Ñu dalal Mantulaay ci bundooy ci li yéene kaay yi xëy fësal.